الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Suratu Sharh, muy alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah bi, aay bu njëkk bi lañ jëloon, muy alam nashrah laka sadrak. Su ngeen fàttali ko, waxtaane woon nañ li nga xam ne moom lay firi, muy laaj boo xam ne du laaju kuréer, waaye laaju kuy fàttali la. Yàlla subhanahu wa taala di laaj yonent bi ne ko: est-ce que du ñun ñoo yaatal sa dënn, raxasal la sa xol, raxasal la sa xel, yokk la muñ, yaral la suñu bopp ba sa dënn yaatu, sa xol yaatu, nga àttan muñ loo xam ne kenn mënu koo muñ ndax sa jikko ju rafet? Est-ce que du ñun ñoo ko sotti leer, jële ko ci suñu leer, man Yàlla subhanahu wa taala, muy leer goo xam ni su asamaan ak suuf leeree, ca leer googu lañ ko tibbee? Nuuru samaawaati wal ard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaaxun. Jotoon nañ ko waxtaane. Est-ce que du man maa yebaloon malaaka yi ñu xotti sa biir, lépp loo xam ne kañaan la ak soxor ak mbon, ñu dindi ko ci sa xol, yow bokkoo ca? Yooyu firi woon nañ ko ba jàll ko. Mu nekkoon première aay bi, première verset. Ñaareelu aay bi nga xam ne moom lañ nar a firi tey, muy deuxième verset bi, mooy fi Yàlla subhanahu wa taala di waxe ni: wa wadaana anka wizraka allazi anqada dahraka. Wadaana anka, sippil naa la. Wadaana anka, teggil naa la. Wadaana anka, faral naa la. Lan laa la faral? Wizraka, yen bu diis bii nga xam ne da nga jàpp ni bàkkaar la. Sa yen bu diis bii nga xam ne da nga jàpp ni bàkkaar la, sippil naa la ko, teggil naa la ko, faral naa la ko. Ndax kat dama gis ni allazi mooy yen boo xam ne anqada, diisal na la gann, zahraka, sa ginnaaw. Gis naa ni yaa ngi ko enu ba attanatoo ko. Wadaana anka wizraka, teggil naa la sa bàkkaar, allazi anqada zahraka, bi nga xam ne moo diisal sa ginnaaw. Na sa xel dal, bis ni ki tey li nga jàppoon ni ay bàkkaar la yépp, faral naa la ko. Mu nekk wax joo xam ni ju doy waar la, ndax ñun suñ déggee loolu, faw ñu laaj lan la namm ci yan boobu nga xam ne moom la tuddee bàkkaar. Te yonent bi xam nañ ni du kuy def bàkkaar, ndax dafa bokk ci yonent yi, te yonent yi niñ tëlee naaw, noonu lañ tëlee def bàkkaar, maasumuuna lañ. Kon su Yàlla ñëwee ni ko teggil naa la say bàkkaar, kon ban façon bàkkaar la? Ndax bàkkaar bi ñu xam la, muy mooy Yàlla wala tooñ nit wala yooyu, wala beneen anam la? Ñu ne beneen anam la. Li Yàlla namm ci wisraka, muy say bàkkaar, mooy dafa am mbir yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xiroon lool, dafa xiroon lool ci mbaaxam, ci xolam bu set, ci yëwanam, macha Allahu, moo ko puusoon, moo ko puusoon, ndeysaan, mu def ko. Ba mu ko defee ba noppi nag, te xira taxoon, mu gis ne Yàlla yedd na ko ci, mu am problème nag, jàpp ni loolu bàkkaar la goo xam ne rëy na. Dañ ciy cité nag ñett, bàyyi li ci des. Bokk na ci guerre bi ñu tuddee xaswatul Tabuk, xaswatu Tabuk, guerre bi nga xam ni mooy moom lañ tuddee xaswatu Tabuk. Guerre boobu dafa am naafeq yoo xam ni bëgguñu woon dem guerre bi, waaye dañoo nëbbutoon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tinu, ni ko daal ñoom dañoo am ngant, ngant loo xam ni vraiment mënuñ dem ci guerre bi, su leen mayee ndigal daal ñu toog.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xiram mu may leen ndigal ñu toog. Loolu nag Alquran wàcc ci di ko ci yedd, mu nekk benn problème boo xam ni diis na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi moo di ci xare Badar, nga xam ne mooy première guerre sainte bi njëkk a am ci islam. Guerre boobu bi mu ñëwee, ñoom jullit ñi dañ cee gañe. Biñ gañee nag, macha Allah, léegi jàpp ci ay prisonniers de guerre. Bañ jàppee prisonniers yooyu nag, biñ ñëwee, yonent bi ci xolam bu yaatu ak mbirum luy sonnal nit tax na xamul nu mu leen di def, donte ay noonam lañ. Xol bi maanaam mi ngi ñeewantu, mu dajale saxaaba yi ni leen: ñii dey ñoo doon guerre ak ñun ba jàpp nañ leen, lu ngeen ci xam? Ndax dañ leen war a rey wala ndax dañ leen war a laaj ñu def dommage intérêt, ñu fi ñu jotu ñu baal leen? Noonu rek, macha Allah, bi discussion bi demee, mu bokk moom mu gis ni dañ leen war a baal, mu baal leen. Daf leen baal rek, aaya wàcc di ko ci yedd, mu nekkaat benn bu diisaat ci moom, ndax dafa mel ni kon def na faute. Bi ko ñetteel moo di dafa amoon ay autorité yoo xam ne ñoo ko gën a si woon, muy autorité Màkka, mu xiir lool ci ñoom, tax kenn ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, muy benn silmaxa bu ñuy wax Abdullah ibnu Ummi Maktum, ñëwoon doon ko laaj ci masala, waaye xiir gi mu xiir ci ñooñu tax mu négligé ko, xaw ko dummóoyu ngir xam ne moom moo fi nekk. Dafa dem rek, mu dellu këram rek, Yàlla di ko yedd ci loolu. Ñett yi lañ jël ci wane ban façon bàkkaar moom la Yàlla wax ni sippil nañ ko ko, ban yan la Yàlla subhanahu wa taala di ko wan ne ko yenni nañ ko ko. Kon ñett yi mooy yi nga xamee ni moom la Yàlla subhanahu wa taala di junj yonent bi ni ko teggil naa la ko. Léegi nag dañuy ñëw tuuti rek ci détail boobu leen. Xam nga ci guerre boobu ñu tuddee Tabuk, dafa am quelques naafiq yoo xam ni ñoom jotuñ dem ci guerre bi. Ku demee ni ki Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ku ñuy wax Jadd ibnu Qays, ñooñu ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ut si ngànt. Duñ ci jël ñu bëri, ñaar ñooñu doy nañ. Te it exemple bi mun nañ jël rek Jadd ibnu Qays. Jadd ibnu Qays dafa ñëw ci yonent bi sallam ni ko: "Izan lii wala taftinni, izan lii wala taftinni." Yonent bi, maa ngi lay ñaan nga may ma ndigal ma toog, nga bañ maa teg fitna. Mu ne ko: "Fitna?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, ban fitna laa lay teg?" Mu ne ko: "Dama xam ne soo ma yóbboo guerre ba dinaa am fitna joo xam ni duñ ko mën a waxati, ndax man dama nekk waa joo xam ni dama bugg jigéen lool, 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 lool. Man mënuma muñ jigéen ju rafet, te ñee ñuy xeexali seen jigéen ñi ñuy àndal dañoo mën a rafet, ñu leen di wax Bani Asfar. Man nag dama ragal suñ demee ba ci biir guerre bi ma gis jigéen ñi far ñu téppati ma ba li nga xam ne mooy suma mission dootuma ko defati, parce que jigéen ñi may fitnaal. Ma bëggoon rek nga may ma ma toog bañ faa dem, loolu di ma dal." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéppi ko, jéppi ko lool, daal di koy dummóoyu, wan ko ginnaaw, ne ko: "Jéggal nañ la, jéggal nañ la, ndegam foofu la sa gëm toll, jéggal nañ la." Daf ko wax rek, bi mu ne ko jéggal nañ la, Yàlla subhanahu wa taala wàcce benn saar boo, benn aay boo xam ne ma ngi ci suratu Tawba ca verset 49. Yàlla subhanahu wa taala di fa wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Juum nga, juum nga, du yow yaa am ndigalu di jéem a, yow yaa am ndigalu, yow du yaa am ndigalu di autoriser kuy dem guerre ak ku dul dem guerre, du yaa ko am." Mu nekk affaire bu jeexital ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la ko Yàlla waxee. Yàlla ne ko: "Wa minhum man yaqulu izan li wala taftinni, ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin." Yàlla subhanahu wa taala ne ko: "Wa minhum man yaqul izan li", am na ñuy ñëw di sàkku ci yow Naan la may ñu ndigal, wala taftinni, bu ma teg fitna. Waaye dañoo xamal ne ala fil fitnati saqatu, fañ nar a daanu muy fitna joo xam ne amul àpp, mooy safaru jahannam. Te ñooñu dama leen di compter yéefar, te yéefar mënul mucc ci safara. Su neexee Yàlla may nga leen ko, waaye duñ ca mucce. Gis nga, mu nekk benn point boo xam ni mi ngi tegu ci loosu yonent bi, mu nekk loo xam ne lu ko métti woon la, lu ko diisoon la, macha Allah. Kooku di benn bi. Ñaareel bi nga xamee ni diisoon na ci yonent bi, mu jàpp ne bàkkaar la boo xam ne mënut cee mucc, mooy comme ni ngeen ko xamee ci xare Badar, muy première guerre sainte bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a autorisé jullit ñi ñu xeex ci. Xam nga foofu, biñ demee jullit ñi ñoom ñoo gañe, macha Allah. Ba noppi prisonnier rey nañ ci 70 prisonnier, ci 70 nit ñëw indi leen. Biñ ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaaxam, yonent bi ci xolam bu oyof, ci laabiiram, ci ñàkk a mën a gis kuy loru, tax na mi ngi xalaat ni ñii ay nit lañ, nan lañ leen war a def. Ci la dajale saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain, di diisoog ñoom, ni leen: "Ah, ñii di jàpp nañ leen, suñuy mbokk lañ nag. Léegi dama bëggoon xool nag, ñu xool nan la ñuy def ak ñoom. Benn, dañ leen di rey, wala ndax ñu laaj leen njot loo xam ne dommage intérêt la, te ñu bàyyi leen." Dañuy wax loolu rek, Omar ibn Xattaab, macha Allah, jóg. Xam nga moom diine rek ko safoon te dafa dëgëroon. Bi mu jógee ni: "Yaa Rasulallah, idrib anaqahum." Yonent bi, li ma gis mooy nañ teqale seen baat ak seen bopp, nañ leen rey, parce que ñii pion yu dangereux lañ, ñii waruñ leen bàyyi ñuy jàllaat. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xolam bu nooy bi, ci mbaaxam, ci lewetam, ci bañ a gis ku gaañu, tax na daf ko dummóoyu, dafa xaw a mel ni ku tànqamlu Omar, mel ni ku ko déggul. Daal di jëlaat question bi, daal di koy posé waat, ni: "Waaw, nu ñu leen war a def?" Aboubacar mi nga xam ne xaritu yonent bi la, macha Allah, nga xam ne ni muy bëgg yonent bi, lu neex yonent bi moo ko neex, daal di fekk si yonent bi ci bëgg-bëggam. Ah, mu daal di ni: "Ah, yonent bi, man daal li ma gis, ñii daal suñuy doomu ndey la, suñuy doomu baay, suñuy deret, suñuy nangam nangam. Man moo tax li ma gis mooy nañ leen jéggal, su ko defee ñu laaj leen njot." Foofu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nokkiwaat. Nga gis ni la nga xam ni kanam ga xawoon triste tuuti, xawoon ñëkk tuuti, yaatu, mu daal di wane ni, nga gis ni kanam gi dafay wane ni am na lu ko neex. Noonu la leen jéggale, ni leen nag kon léegi nag nañ leen jéggal. Ñenn ñi mën leen, ku ci mën a jàng, ku ci mën a jàngal 10 doomu jullit bañ mën a liir, mooy kii ku ci jotu. Noonu daal lañ leen jéggale en tout cas. Mais daf leen jéggal rek, Yàlla subhanahu wa taala wàcce benn aaya ca suratu Anfal, verset 67. Yàlla subhanahu wa taala di ko fa yedd, ni ko: "Maa kaana li nabi an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard, turiduuna aradal dunya wallahu yuridul axira wallahu azizun hakim. Lawla kitabun min Allahi sabaqa la massakum fima axastum azabun azim." Yàlla subhanahu wa taala di wax moom ci suratu Anfal ni jaaduwul koo xam ne ab yonent la ñu yónni ko, mu dem guerre yi ngir défendre islam, am ay noon ñu mu xeexal, bañ jàpp ñooñu ay prisonniers de guerre, faagaagal luñ leen, reyuñ leen ba nga xam ni terrain bi dafay yaatu, islam am jàmm, xanaa wëlbati ko di leen baalaat, ndax moom moo am droit di baale. Lan moo tax ñu leen di laaj njot? Ndax alal jaa tax? Su fekkee alal jaa tax, Yàlla de moom faalewul alal, mbirum alaaxira moo ko gënal, te ku dëgër la, waaye ku xam ne mi àttee la. Ba noppi nag mel ni kuy menacer yonent bi, mu ne: "Walaw laa kitaabun minallahi sabaqa." Su fekkoon du atte bi nga xamee ni jiitu woon na, ma defoon ko ca lawxul mahfuuz, ni képp koo xam ne dafa def benn mbir juum, dama koy baal, wala mu fàttaliku ko. Su fekkoon du loolu moom nga xam ne moom laa atte woon, kon dey la massakum fi ma axastum azabun azim. Nee na kon de naroon naa leen mbugal, mbugal mu métti ngir décision boobu ñu jël. Waaye nag am nañ chance parce que, maa ngi jégalu, am nañ chance parce que li nga xam ne moom laa waxoon mooy su fekkee ci njuumte la, kon baal naa leen ko. Loolu tax ma nar a baal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndal. Waaye su du woon loolu, dinaa leen def mbugal, parce que ñooñu waruñu leen woon seetaan ñu leen di mbugal. Donte ci ginnaaw gi nag wëlbatiku na ci beneen aaya ci biir Alquran ne ku ngeen jàppati, na ngeen seet àtte bi, su fekkee mbirum jot la ngeen jot ko. Waaye fii daal noonu la ko dëgërale. Mu nekk ñaareel bi yoon boo xam ne dis na lool ci loosu yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ni moom def na musiba. Ñetteel bi moo di Abdullah ibn Maktum. Moom Abdullah, mi ngi tudd Abdullah ibn Ummi Maktum. Moom doomu ndijaayu yonent Sayyidatuna Xadija, suñ yaay jooju nga xam ne moo nekkoon soxna yonent bi, moom la. Dafa am bis, macha Allah, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ci mbirum diineem. Fekk juste jour boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi recevoir ñi ñu tuddee sanadiidu Makka, c'est-à-dire notable Makka yi, notable yi, ñi nga xam ni wóor na leen ni suñ tuubee, ñoom ñi ci des ñëpp dañu bàbbeeku tuub, parce que dañoo am influence ci dëkk bi, dañoo am jeexital, dañoo am pouvoir. Léegi nag xir bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xir pour ñoom ñu dugg ci diine, yaakaar bi nga xam ne yaakaar nañ ni dañ koy yaakaar, tax na bi ñooñu ñëwee ne ko nag: "Yow yaa ngi ñuy oo ci mbirum diine, mais foog nga xamal ñu si diine ji lan la." Mu leen koy expliquer. Juste ci la Abdullah ibn Umm Maktum ñëw, fekk selmaxa la, nekkoon ku koo xam ni ku xiroon ci diine ji la, ku xiroon ci mbirum Yàlla la. Dafa ñëw ni yonent bi: "Lii nga xam ni moom la la Yàlla jàngal ak lim la sax, moom laa bëgg nga wax ma ko, teg ma fi nga xam ne fa la la teg, nga jëriñ ma ci loolu." Fekk na boobu yonent bi mi ngi continuer di waxtaan ak ganam yooyu la, buggul dog wax ja. Waaye comme que kii gisul, mu insister ci laaj bi, di ko laaj rek, naan ko: "Allimni mimma allamaka Allah, li nga xam ne moom la la Yàlla xamal daal ak li nga fi indi ci diine ji, leeralal ma ko, parce que man dama ci xir." Yonent bi di tànqamlu rek. Ba mu répété bi mu koy répété nag, yonent bi xaw a am tuuti gêne, mu daal di xaw a dummóoyu ndeysaan, daal di njëkkal kanam gi, parce que mi ngi ko bëgg a wax ne ko may ma, waaye mënu ko ko wax parce que day nur mel ni ñàkk teggin, te it mënul dog wax ji nga xam ni moom lay wax. Noonu la continuer ba ay waxam, mais dañoo jeexal, ñoo ñu dem rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu këram rek, saar bi wàcc. Yàlla subhanahu wa taala commencé di dal yonent bi naan: "Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkar fatanfa'ahu zikra." Noonu la continuer di wax saar bi. Waaye dafa xam ne yonent bi su ne ko: "Waaye yow, loo ñëkkal sa kanam di tànqamlu ki nga xam ni selmaxa la?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay mën na sax xëm, ndax sopp gi mu sopp Yàlla ak message bi ni mu ko fonke ak sell gi nga xam ne moom la sell ak yitte ji mu jox diine ji. Moo tax Yàlla xam na ni dimension bi nga xamee ni maanaam moom la yonent bi nar a egg ci, suñ ko ko waxee directement mën na ko jeexital. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala def liñ tuddee iltifaat, mel ni ku waxul ak moom, daal di ni: "Abasa wa tawalla an jaahul a'ma." Xoolal ma benn waay joo xam ni silmaxaa ñëw di ko laaj mbirum diineem, te moom lañ teg diine ji ci loxoom pour mu leeralal ko. Ay gan ñum am ñoo xam jotaguñ sax di dugg ci diine, yaa ngi gis yittewoo ci ñooñu tax mu négliger kii, di ko wan ginnaaw, di ñëkkal kanamam. Muy abasa, dinañ ci egsi ci firi ko incha Allah. Nga gis ni loolu yonent bi mu nekk troisième maanaam problème boo xam ni arrivé na ko, muy benn, muy troisième choc boo xam ni yonent bi amati na ko, mu jàpp ni yii mënu cee mucc. Te yooyu bëri na lu dem ni ki Yàlla nga naan: "Wala tatrudi lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Bul lu mel noonu daloon na ñi nga xam ñoom lañ tuddee ahlu suffa. Yii nag dafa jàpp yonent bi, mu koy xalaat, di ko doxe, di ci rëccu, di ci tuub, ba Yàlla subhanahu wa taala xam ni lii yen bu diis la bu tegu ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag Yàlla subhanahu wa taala moom lay ñëw di ko ko bégale, mu ne ko: "Wada'na anka wizraka."
Wada'naa, sippil naa, anka ci yow, wizraka, sa yéen bu diis bii nga xam ne jàpp nga ni bàkkaar la, allazi anqada zahrak, bi nga xam ne ni anqada, allazi bi nga xam ne anqada, diisal na gan, zahraka, sa ginnaaw, en bi nga xam ne attanoo ko, te mooy bàkkaar bi li nga yaakaar ni mooy bàkkaar, moom laa ñëw pour sippil la ko, moom laa ñëw pour teggil la ko, moom laa ñëw pour jéggal la ko, moom laa ñëw pour faral la ko, ba nga xam ni amoo benn bàkkaar boo xam ni dox na suma diggante yow. Na sa xol dal, na sa xel dal, na sa xol sedd. Loolu gën naa leer ca kaw sax, mi ngi naan ko jéggal naa la mboolem bàkkaar bu mos a def su fekkee am na, te itam loo nar a defeti nga yaakaar ni bàkkaar la, baal naa la ko, na sa xel dal, waaye mission bi na nga ko setal. Mu nekk saar boo xam ni saaru mbégte la, saaru maanaam dalal xel la, saar la boo xam ni macha Allah féexal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii mooy li nga xam ni moom la Yàlla di wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam ci biir saar, ne ko daal sa xol yaatu na, sa xol leer na, sa xol leer gi ci nekk suma leer la. Yaa ngi gis lu ci nekkoon ci mbañal dindi naa la ko, ci suma leer laa la jox. Li nga xam ne moom ngay jàpp ni moom nga defoon ci bàkkaar mu sonnal la, na nga xam ne bis ni ko tey teggil naa la ko, amoo bàkkaar, amoo luñ sib, amoo ci man lu dul cofeel. Kon lii moo nekk leçon bi nga xam ni moom moo teg woon ci alam nasra ba. Kon firi nañ alam nasra laka sadrak, teg nañ ci tey wa wada'na anka wizraka. Wa wada'na mooy sippil naa la, wa wada'na teggil naa la, wada'na faral naa la, anka ci yow, wizraka, sa bakkaar bi nga xam ni son, sa bakkaar bi nga xam ni allazi bi nga xam ne anqada diisaloon na zahraka sa ginnaaw gi. Dafa mel ni bàkkaar bi nga enu woon, nga xam ne dafa la diisaloon, bis ni ko tey sippil naa la ko, bis ni ko xam teggil naa la ko, bis ni koy baal naa la ko, bis ni koy feral naa la ko, amatoo bàkkaar te dootoo ko amati. Continuer sa message. Mu nekk waxin boo xam ne bu neex la, Yàlla subhanahu wa taala wax ko yonentam, ñun ñëpp ñu kontaan ci, ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala kenn du moom, kenn du moom, macha Allah. Ñuy sant Yàlla. Kon fii la ñuy em tey, incha Allah, ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.